Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mbokki sénégalais yi ci biir réew mi ak ñi bitim réew, ñu leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di leen wax ne kon ginnaaw Yàlla dogal na projet bi ñu doon wax ay at yu bari, Ousmane Sonko topp leen ci, dañoo bëgg ñu àtte dossier bi, delloo ko ay papier am, mu dem def politique am. Yàlla dogal na nag le 3 juin bii lañ ko convoqué, muy ginnaaw suba. Ñuy wax sénégalais yëpp ak ñi ci biir réew mi, ñi ci bitim réew mi, di wax ne incha Allah taala comme woo nañ ko mu ngi wuy ji. Léegi nag bi may jóge fii kër président Sonko, dem naa fa léegi ci rond point ba nga xam ne nii mooy rond point bi nga xam ne nii mooy rond point bi nga xam ne fa la gendarmerie taxawoon ba muy wuy ji mois de mars. Léegi rombaat naa fa ay lu mat juróom benni auto gendarme ñu ngi fa. Léegi nag ñun li ñuy wax di ko wax Sénégal yëpp mooy provocation yooyu muy indi mooy indi ay jafe-jafe toujours ci président Ousmane Sonko buy wuy ji. Léegi nag li ñuy wax mooy patriotes yi ak sénégalais yi dañoo bëgg bu subaa buy wuy ji ñu fexe ba incha Allah taala mbooloo mi koy topp bañ a bari. Képp koo xam ne ni yaa ngi ñëw ci projet bi, mën ngaa jubal directement maanaam fële comment dirais, mën ngaa jubal directement tribunal. Su ko defee buy génn mbooloo mi koy topp, su fekkee ne maanaam takkuwul ba tee cortège bi mën a daw, bu boobaa incha Allah taala dana jóge këram directement dem wuy ji juge, te ñoom duñ am benn prétexte buñ taxaw ba empêché ko di ko indil ay problème. Léegi mbooloo mi lu ñu bu ñu doon bari ba nga xam ne nii moom cortège am du mën a daw. Gendarmerie itam maanaam provocation yi ñuy def, gendarmerie nationale provocation yi ñuy def di ko sànni ay lacrymogène, naan ko fii ngay jaar ak nii ngay def ak wàccal ci oto bi ak duggal ci oto bi ak yooyu yëpp dafa mën a ñàkk. Ñun dañoo bëgg dossier bi, projet bi, yéen a yor seen projet, yéen a yor seen dossier, yéen a yor seen doyen du juge. Bàyyi leen ko gendarmerie nationale ak police nationale, buñ ko empêché, buñ ko provoqué, bàyyi leen ko mu dem wuyu ji. Su wuyu jee yéen a xam lu ngeen di def. En tout cas moom dina leen wuy si, mais provocation yi nañ ko moytu. Patriote itam incha Allah taala nañ bàyyi oto bi mu daw tranquillement dem wuy ji. Su ko defee ñoom duñu am lenn luñ mën a langaamu naan lii ak lii, ndax bu njëkk xamoon nañu dossier bi su wujjoon Mamadou Seck dañ koy bàyyi, tax ñu jàpp ko def seen tappal yooyu. Seen dossier complot bi nañ leen ko bàyyee. Incha Allah taala patriote yëpp nañ xam ne président Ousmane Sonko dina wuy ji suba. Ñu ko ñaanal Yàlla mu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Mais juróom benn auto gendarmerie ñu ngi ci rond-point ba taxaw. Nit ki nag mënoo ko woon ba taxaw empêché ko taxaw ci yoon yi mu war a jaar, naan ko doo dem ak nii ngay def ak yooyu, day indi ay jafe-jafe rek. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Incha Allah taala képp kuy jëloon na nga dem ci direct.